Parce que moom policier la, douanier la, loo indi muy forot daf koy nangu. Bu defee gars yi ñëpp dañuy saaga douanier yi, douanier yi ñoo bon, douanier yi ñoo nangu sama suukar, douanier yi. Iblis douanier la boo xam ne nii nee na loo indi te bokku ci dañ koy nangu. Boo ne sëriñ daara la, Yàlla moo la ñor, di jàngale, di góorgóorlu, waaw, ndongo yi ñëw, Yàlla daal ne ah, man day Babacar Ndiaye mi maa ngi dégg ni mu naan man la gëm ba mu jaral ko mu ubbi alxuraan di jàngale, mi ngi waaraate, mi ngi ci télé yi, mi ngi dem fii. Mais Iblis, doo ma dugalal test bi ba xool ba xam lan la dënnam di génne. Jàng nañ ko ci alxuraan, wa xussila fi wa xussila. Bi ngay jàng iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asxaalaha, suuf di génne ay xibaaram di ci communiquer ak Iblis. Yawma idin yasduru naasa, tey danañ gësam seen dënn yi pour li ci nekkoon ñu xam lan la, li raw ngir ñu mën a jàkkaarloog seen résultat bi leen Iblis doon defal. Amalahum, seen jëf yi gën mooy épreuve yi. Ki la doon jàngal bokkut ak ki soxla épreuve yi. Xale yi bu ñu def examen, kañ fay fekk bokkut ak keneen doon jàngal. Kañ fay fekk day sévère, du maye dara, boo sàccee ñu dàq la. Kooku ñu fay fekk mu leen defal test, kooku mooy Iblis. Keneen doon jàngal mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu jàngalee pare, génn na classe bi, effacé wu na. Waaye nag ma ngay ñaan rek, mooy bu sañoon élèves yëpp admet. Laajal jàngalekat yi, bu sañoon ñëppay admet. Muhammad bu sañoon ñëpp admet. Waaye nag kay test nag bu ñëwee ak sévère itam la ko yoon wax, mu daaneel genn wàll gi yëpp. Est-ce que day tax maître bi mer? Du mer, dafay xam ne kii dafa génne résultat am rek. Yonent bi du mer ci li Iblis def, dafay xam ne Iblis dafa génne résultat am rek. Wa uhdiratil anfusu shuh, bu duggee ci sa bakkan bi gis ne xaalis mooy sa point faible, Iblis dem jëli ay xaalis bu bari dénk la ko di la déglu. Boo lekkee xaalis bi, mu ne Yàlla, ah, waa ji doon wax naan dafa wóor day, dafa mel ni dafa lekk xaalisu natt bi, dafa mel ni.